Leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di leen xamal ni waxtu bi may wax ak yéen, ñu ngi séentu élection bi fal président de la République. Ñu jàpp ko ci 25 ci weeru février ci at mi ñu nekk. Fan yi yëpp nag, réew mi am na lu bare bare lu fi xew ci ay tolof-tolof ci wàllu élection bi ak processus électoral. Mu juddu ci loolu benn xiiroo ci diggante pencu ndaw réew mi, ñu tuddee ko Assemblée nationale, ak tribunal bi nga xam ne mooy tribunal bu kawe bi ñu tuddee Conseil constitutionnel, te moom moo war a saytu élection bi, moo ko war a contrôler. Ñaari féewaloo yooyu nag ci diggante ñaari institution yu mag dafa indi lu bari lu mu indi ci réew mi ak ay jafe-jafe ci wàllu élection bi, ndax indi na xel ñaar wala boo xel mu tey selon ñi nga xam ne dañu jàpp ne nañu saytoo seeni mbir jaarul ci yoon. Ginnaaw loolu, Assemblée nationale bi jàpp ne donte am na loo xam ne jàpp nañ ne leerul, wala sax wax nañ ba tudd wàllu ger, du ñu ne am na, waaye nit ñi wax nañ ko jëmale ko ci tribunal bu mag boobu ak ña sa nekk wala ñenn su ña sa nekk, muy loo xam ne lu doy waar la, lu Sénégal mosul xam. Assemblée nationale woote ci bésum 31 weeru janvier bi ñu nekk, taxawal commission buy def enquête, ñu tuddee ko commission enquête parlementaire, ngir war a mën a leeral ni nga xam ne noonu la mbir mi doxee ca biir Conseil constitutionnel ba ci wàllu candidature yi, kan moo war a jàll ak kan moo war a jàll. Loolu nag ba mu amee, Conseil constitutionnel itam bi nga xam ne charte réew mi daf ko jox ay pouvoir ci wàllam, moom it bind na bataaxalam, ñoom juróom-ñaari juge yi nga xam ne ñoo ko séq, wane ne conseil bi dàq na kàddu yooyu ñu yëkkati ak tuuma boobu ñu yëkkati jëmale ko ci ñenn ci ñoom. Te it wane nañ ne lépp lu ñu liggéey ñoom ci yoon lañ ko teg, waaye bëgg nañu tuuma yooyu ñu leeral ko, leeral boo xam ne it dafay respecter charte réew mi, respecter it lii ñu tuddee séparation des pouvoirs, mooy pouvoir bu si ne yoon moo la jox say prérogative, say dogal ak fi nga xam ne fa nga war a yem, waaye keneen tam mun a ñëw dugg ci loolu. Loolu nag bi mu amee te lépp jëm ci élection bi, mu am leneen lu ci yokk depuis barki démb, lu ñëw gën a teeyal xel yi, muy ñu gis ne candidat kat si ñu jàppoon ne ñoom ñoo war a dem ci jongante bi, amaat am na ci koo xam ne ndekete yow moom am na beneen nationalité. Kon li constitution bi wax ne képp kuy wut réew mi waroo am beneen nationalité bu dul bu Sénégal, gis nañ ne kon loolu tam nërmeelu na ci cas bi nga xam ne moom la ñu gis barki démb. Te may fàttali ne mu amoon candidat buñ ci génnee ndax waxoon ne dafa am ñaari nationalité. Yooyu nag mooy li nga xam ne moo fi xew te naroon nar a indi jiixi jaax ci élection bi ni mu war a tëddee, nga xam ne dafa war a nekk élection boo xam ne dafay leer te ñu ànd ci loolu. Bi loolu amee, Assemblée nationale toujours ñëwaat na bind ma bataaxel ni nga xamante ne noonu la ko seen charte waxee, ñu tuddee ko règlement intérieur, xamal ma ne kat benn groupe parlementaire déposé na beneen loi bu bees, proposition de loi la buy bëgg soppi benn article bi nga xam ne mu ngi jëm ci wàllu date élection. Ñoom assemblée nag, bu ñu amee sañ-sañ boobu ñoom faaw ñu laaj, jël bataaxal yëgal président la fay xew. Bi ma jotee bataaxal bi, dajale naa consultation, seet président Assemblée nationale, ñëw na seet si moom, ma waxtaan ci ak moom, waxtaan ci ak premier ministre, waxtaan ci ak président bu Haut Conseil bu collectivité territoriale, waxtaan ci ak président bu Conseil économique, social et environnemental, waxtaan ci ak président bu Conseil constitutionnel. Ndax booy xool ginnaaw Cour suprême muy tribunal, ñooñu ñooy constitution, ñooñu ñooy institution yi nekk ci biir réew mi. Gannaaw ba ma waxtaanee ak ñoom nag, wax naa assemblée ne dégg naa li ngeen wax, jot naa seen bataaxal, kon seen liggéey mën ngeen ko continuer. Ginnaaw nag ñoom assemblée ñu ngi toog jamono ji di saytu ak dugg ci procédure, jël naa décret bi nga xam ne moom mooy ajandi décret bi woote woon ne élection bi le 25 la doon. Décret boobu jël nañ ko tey, mu nekk décret bu ñu signé tey ji ci bés bi ngir ajandi ba xam Assemblée nationale lan moo fay génne ginnaaw bu ñu paree seen liggéey. Li ma si bëgg a yokk nag mooy mbir mi nekkuloon lu ñu sóoraale, newuloon it li ñuy xaar, waaye may feddali kàddu ya ma yëkkati woon fii ci seen kanam ci 3 fan ci weeru juillet at mi ñu génn daaw, di xamal leen ne élection bii di ñëw fas yéene wu ma nekk ci candidat. Loolu dama koy biralaat tey ji te ci gën a taxaw. Bu loolu weesoo it, ma leen di xamal ne dinaa ubbi jaar bu bees boo xam ne bu lu dul yàgg ngir réew mi, ginnaaw jafe-jafe yi ñu dund at yi, ñu fexe ba dajale réew mi ci jëm ci élection boo xam ne bu leer lay doon, élection boo xam ne tam dinañ ko ubbi ba du am benn xàjjale. Dinañu waxtaan ci kujje politique bi ba nga xam ne tam lépp li ñu war a wut ngir nu ñuy séparer candidats yi nekk loo xam ne ñëpp dinañ ci ànd. Loolu dina permettre itam réew mi ñu apaiser ko, maanaam indiwaat fi jàmm, jàmm ju gën a yaatu, ba lépp lu fi jafe-jafe lu jëm ci wàllu jàmm ak ci wàllu ay jafe-jafe ñu dindi ko, te loolu dialogue bi moo koy def. Kon loolu la bëggoon itam xamal leen ne dinaa ko tolli fan yi di ñëw, ndax lépp lu ma yitte rek mooy Sénégal nekk ci jàmm, nekk ci sutura, ngir suñu réew mën a jëm kanam. Maa ngi sant ñëpp,